Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér ak mboolem yoon wi, mboolem ñu aju ci borom Tuubaa ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan, rawatina fii nga xam ne si ne fi lan nekk, muy pàkk bu tedd bi. Ku seen image bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ feggool, da nga xam li nga xam ne si ne moom lañ bëgg a wax, muy liggéeyu borom Touba bii nga xam ne ci la nekk, muy daayira Xidmatul Xaddim, di daayira bi nga xam ne moo sàlloo li wër jumaay Touba ji, di ko bale guddi alxames gu nekk, di tàmbalee 22 heures ba fajar. Ñooy amal ab bis boo xam ne daayira bi da ko baaxoo yàgga amal ci at yu baree baree bari, mu taxani loon ko ren ji mu tàmbaliwaat ko. Ren nag mi ngi dëppoo le 27 décembre 2024, ñu war koo defee fii ci mbaarum Daaru Xudoos. Ñu ngi ci woo mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne si ne ñoo yaakaar borom Tuubaa, fu adduna mën a nekk rek ñu ngi la ci woo. Di ko tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci yoon wi, tàmbalee ci kër borom Tuubaa ba ci ñi ci mujj, tàmbalee ko ci mboolem seex yi ba ci ñi ci mujj, di tàmbalee ci mboolem taalibe yi, ki ci gën a mage ba ci gën a ndawe. Kon bis la boo xam ne ñu ngi ko fas yéene def, fas yéene cee yaatal liggéeyu Seexul Xaddim bi, di ci wooyu mbokk yëpp. Kon day mel ne woote boobu dana jox suñu jëwriñ mu tuddal ñu daayira yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a woo. Kon loolu mooy woote bi, ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni mu ko waxee rek, kuréel gi nga xam si ni mooy daara Xidmatul Xaddim, mbooloo mi xam si ni ñooy setal wala wër jumaay Tuubaa guddi ak àjjuma gu ne. Daara Xidmatul Xaddim suñ ko waxee, kenn ku ne dana daj ci lan mooy setal taaru jumaa ji ci àjjuma ji. Xidmatul Xaddim guddi àjjuma gu ne ñoo ñëw fii ci pàkku tedd bi, 22 heures lañ fiy nekk di liggéey sëriñ bi, di ko bale mboolem li ko wër ba 3 heures, 4 heures du matin. Kon kuréel googu mooy daara Xidmatul Xaddim. Kuréel googu nag ñu ngi sosu woon ci atum 2011. Liggéey boobu nga xam si ni moom lañu amal fii ci jumaa ji, kenn ku ne xam ne liggéey bi ñu liggéey, liggéey guddi la. Te it liggéey boo xam ne da nga koy commencé 22 heures ba 3 heures du matin, 4 heures du matin. Loolu xëy na du ñëpp ñoo koy teg bët, xëy na ñu ngi koy dégg, waaye liggéey boobu nag tey jii lañ fas yéenee yaatal Xidmatul Xaddim. Loolu moo sabab bis bi nga xam ne moom lañ woote, muy le 27 décembre 2024, bisu yaatal Xidmatul Xaddim ngir liggéeyal ko Serigne Touba. Bis bi nag ñu ngi ko amal incha allahu rabbi le 27 décembre fii ci mbaarum Daaru Xuddoos. Waaye bis boobu nag kan la ko xidma tuddee? Xidma mi ngi ko tuddee Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, di ñaan suñu borom gën a yokk leen taas ci barkeem, waaye di ko yëgal Serigne Moustapha mi fi nekkal Cheikh Sidi Mokhtar ak mbooleem waa Guy Mbind gépp. Waaye bis boobu it suñu waxee bis, dañu xam ne bis bi am na kuñ ko dara jaale. Kuñ ko dara jaale mooy kan? Mooy nday daayira yi, muy Touba ca kanam. Touba ca kanam ñoom lañ daje dara daale bis boo xam si moo le 27 décembre. Kon ñu ngi ciy woo Serigne Habibou ak mboolem waa Touba ca kanam gépp ak mboolem taalibe yëpp. Waaye bis boobu it ñu ngi koy fàttali mboolem kilifa yi nga xam si Yàlla dogal na ñoo nekk ci dëkk bi. Suñu tuddee Cheikh Bass Sëñ Abdou Khadir, yaakaar naa dana mën a yóbbaale kilifa yëpp. Waaye buñ ci tuddee Sëriñ Modou Habib, sëñ Maam Balla Mbacke, dana yóbbaale mboolem kilifa yëpp. Waaye ci mit di ci woo kuréel yi nga xam si nii ñoo lañu bokkal nekk ci dëkk bi. Suñu tuddee kuréelu Muxaddamaatul Xidma gi nga xam si nii moo nekk ci biir jumaa ji, ñi ngi leen ciy woo. Waaye buñ ci tuddee kuréel gii di Ashabul Janna, moom it ñu ngi leen ci woo.
Waaye bu ñu tuddee kuréel gi nga xam si ni mooy soppe Serigne Saliou bu Guédé, ñu ngi leen ciy woo. Waaye suñu tuddee tamit kuréel gii di Xidmatu Xaddim bu Serigne Mbacke Bousso bu Guédé, ñu ngi leen woo ci bis boobu. Waaye bu ñu ci tuddee tamit kuréel gii di Ahlu Murit, waa kër Serigne Sadikh Niang, ñu ngi leen woo ci bis boobu. Waaye ci bu ñu ci tuddee kuréel gii di Hisbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssou Diop, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu. Waaye ci bu ñu ci tuddee Ahibaahil Xaddim, soxna Maam Bousso, ñu ngi leen ci woo. Wilaya, ñu ngi leen ci woo ci bis bi. Waaye tamit di ci woo ànd taxawu Madiyaana, ñu ngi leen di woo ñoom it ci bis bi. Waaye di ci woo it kuréel gi nga xam si ni ñooy Miftaaxul Xuyóor, ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis ba. Waaye tamit di ci woo daayiratu wilaya, tudd nañ leen léegi, ñu ngi leen ci woo. Waaye di ci woo tamit ahlu safar, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Waaye di ci woo it police, gendarmerie, sapeur, ñu ngi leen di woo ci bis boo xam si moom la Xidmatul Xaadim amal fii ci mbaarum Daaru Xuddoos. Waaye di ci woo it daayiratu Jaalibatul Maraaxib, ñu ngi leen di woo ci bis boobu ñoom it. Waaye di ci woo it Raabixatu Safar, ñu ngi leen di woo ci bis boobu ñoom it. Seen taxawaay ca bis ba ñu ngi ko cay sàkku baax a baax a baax. Waaye di ci woo it waa ahlu café, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Waaye di ci woo it fédération bu Serigne Fallou, ñu ngi leen woo ci bis boobu. Ak di ci woo Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos, waaye tamit di ci woo kuréel gii di Mafaatihul Bichri, ñu leen ci woo, ñuy sàkku seen teewaay ci bis ba. Ndax kat kenn ku ne xam na bis bi ni ñu ko waxee woon rek, njàngum Alxuraan la ak yëkkat ak durus, mbooleem rajaskat yëpp nag ñu ngi leen ci woo. Di ci woo mbooleem kuréel goo xam si nii yaa ngi fii ci dëkk bi, moo xam muy association, muy kuréelu xasida, muy daare alxuraan yi nga xam si ni tamit ñu ngi ci dëkk bi. Ndax bis ba programme bi daare alxuraan ñoo ci jiitu, ndax bis ba mi ngi commencé 8 heures ba 20 heures incha allahu rabbi. Di ci woo nag mbooleem ko yor daara ci Touba, di sàkku ci ñu teew ci bis ba. 8 heures la programme bi commencé, njàngu alxuraan la doon ak njàngum xasida ci rajas ak kuréel. 8 heures lay commencé ba 1 heure incha allahu rabbi. Suñu àggee 1 heure dinañ pause, waajal waxtu ajuma ji. Suñ ci jógee ñëw berne. Suñ berne ba noppi ñi ci la conférence bi di commencé moom it 16 heures incha allahu rabbi. Ki nga xam si ni mooy def waxtaan bi di sëriñ Ahmadou bu Daaru Muxti, mooy def conférence bi di waxtaan yi. Waaye tamit di ci bàyyiloo xel mbooleem teel yi si ñëw boobu mu nekk ci dëkk bi, moo xam muy taximaan yi, moo xam muy mbooleem ñi xam si yàlla dogal ñu ngi ci commerce, waa Assis, ak mbooleem ñi xam si yàlla dogal na ñu ngi ci dëkk bi, muy ndaw ak ku mën a doon, ñu ngi la wax ci bis boobu. Bis nag leen rek moo ko tax a jóg, mooy yaatal Xidmatul Xaddim. Xidmatul Xaddim nag mayees na ko ràññee ci yu bëree bëri, ci jumaa ji, ci pénc yi, ci bis yi nga xam si ne ñu ngi ci woote ci wàllu xasida yi ak orxaan yi. Xidmatul Xaddim nag moo fas yéene yaatal liggéeyam boobu nga xam si ne moom lay amal sëriñ fii ci jumaa ji, di ci woo ñëpp incha allahu rabbi le 27 décembre fii ci mbaarum Daaru Xudoos. Di ñaan képp ku fa teew, yàlla na suñu moom faj say aajo ci darajey sëriñ bi ñu koy liggéeyal, ci daraje Maam Sëriñ Fall Lamp Baye Mouridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.